Te kufur weddi nag nee na mooy waa ji gisul dëgg te lum nu woon siiwa dëgg bañ a feeñ. Loolu nag lu yéeme la, xëy na ñàkk a gis dëgg moom doy nag manqué, waaye nag boole ca la ngay ngéejoo mooy dëgg bañ a feeñ mukk mukk mukk. Loolu mooy yéeme, ndax xamees na ñàkk a gis dëgg, waaye la ngay ngéejoo mooy dëgg feeñ fés ba nga jàpp ca. Waaye nag gisoo dëgg te bëggoo dëgg feeñ ba nga gis ko moo doy waar. Yent yooyu nee na mooy ñag yi dox diggante jaam beeg boroomam, càggante ak fàtte ak ñaari xeeti wedd yooyu mu teqale. Wa qaala aydan radiyallahu anhu ida staxala ndeem soxla woona alxabdu jaam ba bidar il mafasidi ci jiñ yàqu-yàqu ya, intalaqat boy maanaam dëgmal ilayhi jëm ci moom almasaalixu xeeti maslaa yi. Mu ne sëñ bi nee na woon ab jaam bu taxawee temm ci di moytu lépp luy indi ak yàq, mooy lépp lu yàq diineem di yàq digganteem ak maneeg boroomam. Bu jaam bi defee yitteem ci di jéem a daw lépp lu mel noonu, lépp luy xeetu njariñ ak luy tax mbiram baax day daldi daw jëm si ci moom, mbiram daldi baax. Xam ne kon jaam bi la ko war mooy di jéem a daw lépp lu koy yàqal, Yàlla mën na koo baaxe daal di koy ñoddil lépp luy defar digganteem ak boroomam ak lu koy defaral tey ëllëg. Ba tey nee na woon alxuroofu araf yi duroofun ay ndab lañu. Araf yi ci lañuy tëgge baat yi, te baat yi ñooy ëmb maanaa yi. Baat ya nag mën nañoo ëmb maanaa yu yaatoo yaatu, mel ne Faatiha rek am nañ ci mën a taalif ay jimbilang yu baree bari. Te ñoom nit ñu baax ñu ràññiku ñi, Yàlla dina leen di ëmbal ci araf yeeg baat yi loo xam ne ñoom rek ñoo koy mën a takka karoot. Ndax sëñ bi waxoon na ci gannaaw ne araf yi ataaya Yàlla defal na ko ci nangam ak nangam ak nangam, ak bam ne araf yi bam sas tolloog datu at moomee Yàlla defal na ko ci arafu ne baa miim sin soo sin sooy nangam ak nangam. Kon maanaam alxuroofu duroofun arafi ay ndab lañu, ëmb na maanaa yu yaatoo yaatoo. Qawluhu radiyallahu anhu wa nafaana bihi amin. Al ixlaasu sellal yasiirun aj yomb la xalal aarifiina ca way xam ni Yàlla, xasiirun aji jafe la xalal xaafiliina ci way sàggan ña. Al maarifatu xam Yàlla ru'yatullahi mooy gis Yàlla taxalaa kawe na fi kulli shay'in ci mépp mbir. Wal xaflatu càggante bil xaq si nekk na ci safaan ba. Al xaarifu aji xam ji Yàlla makshuufun ku ñu muril la secret la ñeel ko. Wal xaafilu aji sàggan ja nag mahjoobun ku ñu yiir la an walis ko. Mu ne sëñ bi nee na woon def ngir Yàlla kese day yomb ku xam Yàlla. Xam Yàlla mooy mbir mu ne doo ci gis lenn lenn lu may Yàlla. Mu ne nag ku àgg foofu def ngir Yàlla kese da ko yomb lool, ndax gis ga muy gis Yàlla ci lenn lu ne. Waaye safaan ba nag koo xam ne dafa sàggan te mooy di gis ci mbir yi leneen lu bokkut ak Yàlla, kooku nee na sellal def ngir Yàlla kese da koy jafe faaw. Ki xam Yàlla moom mooy kiy gis Yàlla ci mbir mu ne, Yàlla da koy muril secret, moo tax def ngir jëmmi Yàlla di ko yomb. Ka amut cër ci xam Yàlla nag moom mooy ku sàggan ki day gis ci mbir lu bokkut ak Yàlla, baaras dafa dox digganteem ak boroomam ba sellal def ngir Yàlla kese da koy jafe. Man ataa ku dikk ilayhi jëm ci moom ama aji gumba yasalu di ko yalwaan wa yatakaffafu te muy tàllal tenq Takaffafa mooy laaj ba noppi boole ci tàllal sa loxo ne ala mikk dañ may jox. Fa tasaddaqa te mu saraxe alayhi ci moom. Tuma aqbala topp mu dëgmal alayhi ci moom al ahma aji gumba ja. Fa darabahu te mu dóor ko bi xasaahu ci yatam wa. Wa sabbahu te mu ŋàññ ko. Walam yantaqim te fayantuut al mu'ti aji joxe ja minhu ci gumba googu li nafsihi ñeel boppam, bal li fi nekk sabara muñ na. Fa innahu naka loolee yekkoon day nekk ajran di ab yool la ñeel ko, wa madxan te di aw tagg, wa dararan tey lor xalal ama ci gumba ga, wa damman tey aw ŋàññ xale ci gumba ga, bi xaysu laa yarda ci foo xam du gërëm ahadun kenn bit tasadduqi ci saraxi alayhi ci moom baadu ci gannaaw ba. Wa yàllu mu te dana ko yedd kullu man képp koo xam ne balaxoo jot na ko fi'luhu jëfam ja bil mutasaddiqi ci aji saraxe ja bil mutasaddiqi. Tatalaate mu jàng moom sëriñ bi in ahsantum ndeem rafetal ngeen, ahsantum rafetal ngeen rek li anfusikum ñeel seen bopp, mushiran mbir muy aji junj, mushiran bi usbuhu yi ca baaraamam ba asharifati bi aji tedd ilal mu'ti jëm ci aji joxe ja. Wa in asatum ndeem ñaawal ngeen it fa laxaa ñaawal ga ñeel na seeni bopp, mushiran mbir muy aji junj bihaa ak baaraamam boobee ilal ama jëm ci gumba ga. Mu ne li suñ boroom ne bu ngeen rafetalee rafetal ga seen bopp lay dellu, ne bu ngeen ñaawalee it noonu. Sëñ bi doon na joxe misaal mu ne koo xam ne gumba daa ñëw ci moom di ko yalwaan, mu daal di koy sarax, fekk gumba gi nag dafa naqari deret ba ku mu yalwaan ku ne da cee boole tàllal loxoom ne la faaw nga sarax ma, du dem mukk ci saraxoo ko. Nee na nag ku ko sarax ngir Yàlla, gumba ga wëlbatiku di ko ŋàññi ba àgg ci dóor ko aw yat, waaye moom mu muñ rek bañ a fayantoo ci gumba ga, bañ koy wax dara, xanaa muñ rek ngir Yàlla te sàkku tuyaaba. Nee na moom moomee mooy ka rafetal jëm ci boppam, ndax Yàlla da koy fay tuyaaba ju réy ku dégg lam def tagg ko. Bi sëñ bi waxee li mu daal junj baaraamam jëme ci li Yàlla ne in ahsantum ahsantum li anfusikum, mu ne looloo ngoog. Mu ne gumba googee nag noonee mu def kee sarax ko ngir Yàlla, moom mu di ko xasaka dóor yat ca lay doxee, amatif sarax dana ko jafe lool. Ku dégg lim def danga koy mere jéppi ko ba doo ko bëgg a sarax, te xëy na sax nga teg ko baat yu ñaaw a ñaaw. Kon gumba ga daa ñaawal, Yàlla delloo ci moom ñaawal ga. Moo tax bi sëñ bi waxee loolu mu junj ak baaraamam bu tedd ba jëm ci li Yàlla ne wa in asatum falaha, wane ne mi ngi noonu. Wa qawluhu radiyallahu anhu an ni'amatu xéewal in shukirat ndeem santeef na ko xarrat mu sax wana mat te mu dolliku, wa in kufirat ndeem suuleef na ko farrat mu daw wa abat te mu bañ. Batalaate mu jàng la in shakartum gi naa ne bu ngeen santee la azidannakum dana leen dolli, wala in kafartum gi naa ne bu ngeen weddee saa njekk inna hadaabi naka sama mbugal la shadidun aji tar la. Fa qaala mu ne it man shakara ku sant allah Yàlla taxaala xalaamaa ci la nga xam ne maa xoo ànd naag moom tarakahu mu bàyyi ko loxoo ñeel ko wa in katura ak doonte bari woon na. Wa in raa bu gisee nag fii ca loolee mu yore xayrahu ku dul Yàlla taxaala axadahu Yàlla nangu ko wa in qalla ak doonte néewoon na. Mu ne sëñ bi nee na woon xéewal buñ ko santee day sax te dolli ko dolli ko, waaye buñ ko santut day daw pëccatiku du nangoo toog. Naka mu wax li daal jàng Yàlla ne bu ngeen santee sama xéewal ci gëm ak topp ma dolli leen, bu ngeen weddee nag sama xéewal ci kaw weddeek mooy fekk fi man mbugal mu tara tar. Sëñ bi teg ci ne ab jaam lu ko Yàlla man di jox lu mu bari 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 Bu xamee ne Yàlla ko jox mu sant ko, Yàlla bàyyi koog moom da koy dolli sax waaye du ko nangu. Waaye nag Yàlla bu xéewalee jaamam te gisul ne Yàllaa ko ko xéewale ci mbaaxam ak ngëneelam, lu mu tuut tuut Yàlla da koy daal di nangu. Wa qawluhu man zalamahu koo xam ne tooñ na ko ahadun kenn fa sabarate mu muñ wa xaluma te mu lewet, fa inna Allaha taala alqaadira mi aji attan yan sixu day nangu loxoo jëme ci moom maa lépp loo xam ne kaana nekkoon na li zaalimi di ñal aju tooñ ca mina ni'amati ci xéewal. Fa xaala mu daal di ne faqru ñàkk yu addi ko day àggale ilal xinaa jëm ci am koom xayrun moo gën min xinan ci am koom yu addi moom day àggale li faqri jëm ci ñàkk. Mu ne ba tey sëñ bi waxoon na ne ku ñu tooñ muñ bañ a fayantoo xanaa bàyyi kooka ak Yàlla, Yàlla day fekk la ka ko tooñoon yoroon ci xéewal lépp mu nangu ko jox ko ko moom mi ñu tooñ te mu muñ. Mu ne nag ñàkk gu la yóbbu ci am koom moo gën am am bu la yóbbu ci ñàkk. Ka Yàlla joxoon xéewal ma nga woon ak am am, tooñ na tax mu mujj ak ñàkk ndax lam yoroon Yàlla nangu na ko jox kam tooñoon. Kañ tooñoon nag bu fekkee amutoon it kon daa ñàkk woon wëlbati ko am ndax nangu nañ la kee yoroon jox ko ko. Wa qawluhu radiyallahu anhu man xamila ku jëf xamalan jëf saalihan ju di aji yiw fii makaanin ci ab béréb, fa innal mawdiha naka béréb ba maalam tutwa li fekk taxañee fut al ard suuf sa yashhad dana seere la ñeel ko bil xëyri ci yiw, wa yuktabu ti defi bind la ñeel ko ajruhu yoolam ba maalam yar tadda li fekk murtatut wal hiyaadu billahi taala. Wa kazalika naka noonee la xaq suufoo safaanam ba maalam yatubbu li fekk tuubut. Ne sëñ bi nee na woon ab jaam fu mu jëfee jëf ju baax barab boobee da koy seereel lu baax loolee ba kere Yàlla taxañ suuf si àdduna tukki, barab ba mu defe woon lu baax loolee da koy seereel jëf ju baax jëm fa jëf. Waaye safaan ba it nee na noonu la, ku jëf ci barab aw safaan muy lu bon, barab boobee sax di ko seereel lu bon lam fa defoon ba kere Yàlla taxañ dënd bi muy àdduna tukki. Lee mu ne maalam yartadda wal xiyaadu billahi taala mooy ka def lu baax la, te mu ne faaw barab bay sax di ko seereel lu baax lam fa def. Lay tax mu ñàkk lu baax loolee daal mooy génn ci gëm dem ci kéefër li ñuy wax murtad. Moo tax mu teg ci am leen ci Yàlla musal. Murtad moom ku ko def lam defan ci lu baax lépp ñàkk na ko mel ni mës def lu baax. Safaanu dugg ci lislaam tuub moom ku ko def la nga wees woon ci lu bon lépp dañ la koy jéggal mel ni mosoo jaar fenn fu bon. Wa qawluhu in aradtum dem bëgg ngeen an laa tuxaasimu ngeen bañ a xuloon teg ahadan kenn, fanzuroo dee leen seet ilaa qawlihi taala inna allazina naka ña nga xam ne aamanu gëm nañu, wallazina ak ña nga xam ne haadoo yahootu nañu, wa saabiina ak ña ñuy wax assaaboon. Am na ñu ne dañ daan jaamu ay malaaka, am ne dañoo nanguwutoon dugg ci xiram, waaye itam xamuñu nu ñuy jaamoo Yàlla, ñuy jéem a def lu baax rek tey xeñtu. Am ñu ne ab kuréel lañ ci yahood mbaa nasaraan, wan nasaara ak nasaraan yi, wal majoos ak majoos yi, wal lazina ak ñi nga xam ne ashrakoo bokkaaleel nañ Yàlla. Inna Allah naka Yàlla yafsil dana tàqale baynahum seen diggante yawmal xiyaamati ci bis penc. Xudoo jàppaleen bii ci wax Yàlla jooju, wattu ko te ngeen bàyyi annaasa nit ña xalaamaa ci la nga xam ne hum ñoom alayhi nekk nañu ca. Mu ne sëñ bi nee na woon bu ngeen jàppee laaye ji du ngeen tala jekki di xuloo kenn ci moo nekk ci dëgg am yéen a nekk ci dëgg, ndax suñu boroom nee na ñi ne gëm nañu ak ñi ne ay yahood lañu Ak ñu ne ay saaboon lañu, ak ñu ne ay nasaraan lañu, ak ñiy jaamu sawara, ak ñiy bokkaal Yàlla ci xërëm yi, ñoom ñëpp Yàlla dina leen teewal ci bis penc, àtte seen diggante. Ku nekkoon ci dëgg xam ne yaa ngi woon ci dëgg, ku nekkoon caaxaan xam ne mi ngi woon caaxaan. Mu nekkoon nag bu leen jekk di xuloonte kenn, sax leen ci li ngeen nekk rek ba taxaw ca bis boobee. Bu ngeen bëggee daal bañ a jekk di xuloonte kenn, xool leen rek laaya jooju ak ni ko suñu borom waxee rek, kon du ngeen jekki di xuloonte kenn. Xawluhu ak waxi sëriñ bi radiyallahu anhu: duri at jiñeef na almafasidu yàqu-yàqu ya, fan dara at te ñu jiñu, fan dara at bi daf xil maanixi ci jiñuk Yàlla mi aji fekk, wa julibat te ñoddeef almasaalifu maslaaya, fan jalabat te ñu ñoddi ku ñëw bi jalbin naafixi ci ñoddik Yàlla mi aji jariñe. Sëñ bi ne Yàlla mi nga xam lu mu fekk mu fegu, lu mu dàq mu dem, moo ma dàqal lépp luy xeeti yàqu-yàqu yi ak la yàqu-yàqle di jur. Ba tey mu ne Yàlla mi nga xam ne moo mën a ñoddi njariñ mu ñëw, dama ñoddil lépp luy njariñ ak lépp luy maslaa mu ñëw. Kon ne Yàlla dàqal na ko lépp luy yàqoo yàqule, ñoddil ko lépp luy njariñ ak jariñu. Laylatul jumuhati al muwaffiyata li talaatin min dil qiyada xaama alsas fii Jurbel. Qawluhu kaana nekkoon na min xarqil aadaati di bokk ci xottik baax ya, ayyaama kuntu ca fan ya ma nekkee fii baafal ci baafal, an namraatan naka jigéen min banaati Ndar, ku bokk ci doomu jigéen ñi Ndar, kaanat nekkoon na fil xariyati ca dëkk ba maa zawjiha ànd ak jëkkëram. Wa kaanat nekkoon na tuhibbu nii di ma sopp xubban cofeel baali xan guy aji dem dayo, xatta annaha ba naka moom istaslamat jébbalu na hiya moom wa zawjuha ak jëkkëram ja bi sababi xubbiha ci sababu soppam nga iyaaya man. Walam tasal te dañu toon tax jëmu nii di ma liggéeyal fii baadi ahyaaniha ci lenn ci ay jamonoom. Wa tashtari te muy jënd lii ñeel ma alxataba matt ma, mahma atat saa yu dikkee sufunul muxtatibiina gaali way taxan ña. Wa kaana fekk na nekkoon na alxatabu mat xasiiral wujoodi di aji jafe ak am, li kaw ni ngir nekkam yujlabu te fi ko indee min baadi jazairil bahri mu bàyyi ko ci lenn ci duni géej ga. Wa maha dalika ànd ak loole ana man la anaamu duma nelaw allayla ci guddi ga. Wa kaanat nekkoon na it tadhabu di dem ilal boostati jëm ca poste ba, wa taaxuzu te muy jëlal xani walis ma kullama lépp loo xam ne ursila yónneef na ko ilee jëm ci man, bi waasi tatil boostati ci diggale poste ba, maanaam ci intermédiaire poste ba. Wa daalika loolee min ashabil ashiyaa yi bokkoon na ci gën jaa jafe yëf ya. Walakin na niswaana waaye nag jigéen ña laxun na ñeel na leen baalun solo xinda ahli tilkan nawaax yi fa ñoñ yooyale wàll. Wa arsaltu yónnee woon naa ilayha jëm ca moom fii baadil ayaami ci lenn ci fan yi li taxtaara ngir mu tànn, wa tadkura te muy tudd maa analal huwa moom ahabu moo gën a sopp ilayha jëm ci moom minal umóor yi ci mbir yi. Fa xaalat te mu wax li rasooli ñeel ndaw la lir rasooli inna ahabal ashiyaay naka gën jaa sopp yëf yi ilayha jëm ci moom an tanaala moo di mu am wala dan doom, wa tadxula te muy dugg aljannata ajjana faqat dong. Wa kaanat fekk na nekkoon na makasat di sax maxa zawjiha ànd ak jëkkëram ja naxwa xam sinina lu tolloog juróom Lam taxmil ëmbut. Fama qata'naa dogunu illa muddatu ndare ab diir, ndare ab diir qalilatan bu di aji néew, qalilatan xataa yudkara ba dee fi tudd, mbaa xataa dukkira ba tuddee fi lii ñeel ma, li annaha naka moom xaamilun aji ëmb la. Wa kaana nekkoon na min qadaa illaahi di bokk ci àtte bi Yàlla wa qadarihi ak dogalam ba, lamma tamma ba matee xamluha ëmbam ba, axadaha jàpp na ko talxun aw mat wa jiixun wi aji metti, wam tadda te mu tàlli bii ak moom xataa wala dat ba mu am doom, fotuwu fiyat te faateef ko xaqibaxoo ci gannaaw am nga doom. Fa sallaytu te ma jullee alayha ca moom. Xaala sëriñ bi ne ma nadartu xooluma ilaa janaasatin jëm ci ak tàdd xablaha ci ak jëkkam wala baadaha du caageenu ci gannaawam muddata mukk si diiru sama sax ga fii xurbati ci sama ndoxandéem googee fii tilkal boxoori ca yooyee géej. Rahmatullah yërmande Yàlla taala kawe na alayha Yàlla na dollee nekk ci moom. Fa xadd naalat am na bi fadlillah ci ngëneelu Yàlla al amrayni yaari mbir ya alladayni yaar ya nga xam ne ixtaarat huma tànnoon na leen, al waladu mooy doom, wal jannatu ak ajjana. Mu ne am na guddig àjjuma goo xam ne moo doon guddig fanweereel ci diggu Tabaski, kon guddi ga moo mujjoon ci guddi weer woowee, at ma di atum alsas 1331 muy foofee ci njaareem. Sëñ bi ne ba mu nekkee baafal day Yàlla mi def lu xotti baax defoon na fa xotti baax gii, te mooy jigéen ji bokk ci waa Ndar nekkoonu jëkkëram ca dëkk boobee, bëgg ko moom sëriñ bi bëggeel goo xam ne rek jéggi na dayoo ba mujj mu jébbulu mook jëkkëram. Fekk na jëkkëram moom soxna si rek a tax mu jébbulu, waaye mel na ne bu toon soxna si mën naa am du jébbulu, waaye soxna si daal mbëggeelam gu jéggi dayoo ci sëriñ bi tax na mu jébbulu, jëkkëram joojee jébbulu. Sëñ bi ne moom jigéen jooju kat daana ma farala liggéeyal, te bokk na ci liggéey ba di ma jëndal matt di ma ko andil bu gaal yi taxawee indi matt ma ñuy jaay, ndax barab ba daa amutoon matt, borom gaal yi ñoo koy jëlee ci yenn ci dun yi mu matt di ko fa jaay si rek, waaye barab ba amul matt, matt jafe lool te man mënuma ñàkk matt ndax duma nelaw guddi te matt mi rek laay taal. Mu ne itam moo daan def lu mu am ca poste ba mu dem andil ma ko, te mu ne loolu kat yombutoon, daa tolloog yenn barab yi moom dañu fonk jigéen ña ba di leen nangul loo xam duñ ko nangul góor ña. Barab boobee nag daa bokk ci barab yi nga xam ne jigéen ñi am nañ fa solo, man fa loo xam ne góor mënu ko. Ne am bis nag ba yónnee ci moom ne ko na tànn wax ma lu mu bëgg, lu mu gën a bëgg na ma ko wax. Sëñ bi ne mu wax ndaw la ne ko boo demee ne ko yaar day laa gën a bëgg, mooy am doom ak ba ma faatoo dem àjjana. Sëñ bi ne fekk na booba am na ak jëkkëram 5 at te mësuta ëmb. Mu ne tegaatuñ ci lu may diir bu gàtt rek ñu ne ma moom kat fii mu nekk daa toll diggante mooy dafa ëmb. Mu ne itam Yàlla dogal ba mu tolloo ci am doom nag mu matu matu wu méttee métti, gannaaw bu mu amee doom itam ba doom ji juddu mu daal di faatu. Sëñ bi ne ma dem nag jullee ko, baa koy jullee nag laa njëkk a gis foofee ku faatu, gannaaw bay gisaatuma fa ku faatu ba naa fa bàyyi ko. Sëñ bi nag ne Yàlla ko Yàlla dolli yërmande, la mu bëggoon lépp am na ko, la waxoon muy doom ak àjjana am na doom am na àjjana. Summa xaala topp sëñ bi ne wakkaana nekkoon na yuxkaa dee fi nettali lii ñeel ma an xaa jële ci jigéen jooju ne annaha naka moom ra'at gisoon na fil manaami ci ay nelaw, loolu mooy gént.
Qabla maradi mawtiha ci njëkk tawati faatoom nga, rijaalan ay góor, bi aslihatin ñu ànd ak ay ngànnaay, wa thiyaabin ak yéere, lamtara yi mësta gis hiya moom xattu mukk mislahu ñu mel ne ñoom, min abnaa'i zamaniha ci doomi jamonoom. Waqad saaloo te song nañu, wa shaddoo te ñu song alal jundi yéena ca soldaar ya, fii daarihim ci seen kër, fil bostati ca poste ba. Xaalit mu ne falamma qaruboo ba ñu jegee min ñi ci man, sami'tuhum dégg naa leen, yaquluuna ñuy wax ne xallu bàyyi leen almarata jigéen ja, watrukuha te ngeen bàyyi ko, fa innaha naka moom min ahlil islaami mi bokk ci waa lislaam. Wa xamaloo te ñu songu xala sanaadirati ca way dëgër laña, aljundi yéena ña di ay soldaar. Asanaadiratu jamhu sandar la, asandar mooy aljari'u. Aljari'u dana firi aji ñeme, muy ak njàmbaar lu ñu tagg di lu ñu tagg. Dana firi aji dëjërale, maanaam ñeme ci lu bon. Shaahirina mbir mi ñu way bocci suyoo faxum seeni jeesi. Fa daxika te mu ree moom sëriñ bi, wa qaala mu ne ulaayika ñooñee ahlu badrin waa badar lañu. Fa xultu ma wax la ñeel ko masmul mar'ati luy turu jigéen ja. Fa qaala mu ne ma xawaa u xawaa, hiya moom min banaati ndar, mi ngi bokk ci doomi ndar yu jigéen ya. Sëñ Muxtaar Binta ne sëñ bi teg ca ne net li nañu ma ne jigéen jikat njëkk muy toll ci aw mataka am doom ba faatu ca, daa géntoon gis aw góor ñoo xam ne daal lañu sol ak ngànnaay yi ñu amee yéem na ko lool, mësta gis ñu ne mel yore ngànnaay yu mel noona. Ci gént gi mu gis ñooñu ñu songu soldaar yi nekkoon ca poste ba, te moom itam mu nekkan foofu moom jigéen ji. Mu ne ci gént gi ba ñëwee ba jege ko, dañoo waxante ne ah jigéen ji kat bu leen ko laal, moom ci waa lislaam la bokk. Mu gis nag ñooñu mu gént dañu raglu lool, ñu bocc seeni jeesi song nag soldaar yi nekkoon ci foofe ca poste ba. Bi ko sëñ bi nett li ba agsi foofu dafa ree daal dina ñooñee day mu gént gis leen waa Badar lañu, ahlu Badar la gisan ca gént googee. Sëñ bi nettali sëñ Maxtaar Binta ne ma laaj ko turu jigéen ji nu mu tudd, mu ne ma Xawaa la tudd, bokkoon ci waa Ndar. Daa mel nag boo delloo ci Irwaawu Nadim, sëñ Mouhamad Al Amin Diop moom dane woon turu jigéen ja Aminatu la tuddoon. Ba muy nettali mbirum soxna si ak jëkkëram jooju di Yelli Sëy. Wa qawluhu aydan radiyallahu anhu wa nafaxana bi ittaqi ragalal watandikul alxurooji génn mimma ci la nga xam ne add xalaka dugal na la allahu Yàlla fii ci moom minal awaamiri ci ay ndigal, tadd xul kon nga dugg aljannata. Wattaqi te nga wattandiku addu xoola dugg fii maa ci la nga xam ne nahaaka tere na la allahu Yàlla anhu walis ko minal manaahi ci xeet tere yi, li annaha ngir naka ñoom turuxun ay yoon lañu ila naari jëm ci sawara. Mu ne sëñ bi nee na woon yow ki gëm Yàlla foo toll del wattandiku génn ci ndigal, ndax dugg ci ndigal te bañ caa génn teral la Yàlla yóbboo àjjana. Na nga wattandiku it dugg ci la la Yàlla tere, ndax la Yàlla tere foo ko fekk mooy yoonu safaan ba te mooy sawara. Fi majlisihi yawmal arbuhaa'i xaashira ramadan xaama alsas fii Jurbel. Qawluhu kalaamul aarifiina waxi way xam ñi Yàlla yu nawwiru day leeral Wa kalaamul xaafiliina, waxi way sàggan ña, yuxfilu day sàgganloo. Kalaamul xaarifiina, waxi way xam ñi Yàlla, yuarrifu day xamle billahi ci Yàlla. Wa kalaamul xaafiliina, waxi way sàggan ñi, yuxfilu day sàgganloo an dikrillah walis tudd Yàlla. Nee na foofee ci Njaareem ci atum alsas ñu toll woon ci weeru koor, bisu àllarba di 10 fan ca weer wa, sëñ bi waxoon na lii ne ñi xam Yàlla nga xam ni gisatuñ lu may Yàlla, seeni wax day leeral xol. Waaye nag ñu sàggan ñi nga xam ne dañuy gis ci mbir lu bokkut ak Yàlla, seeni wax day joxe càggante xol. Mu ne it ñooñu amul cër ci Yàlla, seeni wax day maye ak xam Yàlla. Ñu sàggan ñi itam déglu seeni wax day dolli ak càggante ci tudd Yàlla ak fàttaliku ko. Kon nee na waxi ñi xam Yàlla day may ak xam Yàlla, waxi ña sàggan nag day yokk ak càggante di yóbbe nit fàtte Yàlla. Wa qawluhu alxayru yiw wa fil madadi nekk na ci tëbb ga, laa fi mujarradil adadi dir mi nekk ci lu ñu rafle lim, maanaam rek du ci limub kese. Al madadu tëbb ga yan moo dana dolliku. Wa mujarradul adadi lu ñu rafle lim, maanaam limub kese rek, yan xusu day wàññiku. Ashanu mbir ma fil barakati nekk na ci barke wala adabi ak teggiin. Fal barakatu barke tu kasiru day baril alqalila aji néew, wal adabu teggiin yuxsinu day rafetal alqabiha aji ñaaw. Dirhamun dërëm waahidun bu di benn, fii boobu nekk na ci albarakatu barke, yasiiru dana mujj alfan di junni. Wa alfun junni laysa fii boobu déet mi nekk ci moom albarakatu barke, yasiiru dana mujj yasiiru xoddu man di ak ñàkk wala adaman di ak ñàkk, maxdan gu di aji sell. Mu ne sëñ bi nee na woon, xëy na muy ci jataay bee mu tudd léegi, bari le amul solo, la am solo mooy barkeeg teggiin, ndax ñoo lim lu mu bari bari bu ca barke nekkut day wàññiku, dali wàññiku saa yu nekk day mujj rek jeex tàkk. Dara nag lu mu nuru nuru lu néew su barkeelee day yokku di yokku, te kon du am yemukaay, te kon bu néewoon ci zahir day mujj bari lool. Mu ne itam teggin li ko tax a baax mooy lu dara ñaaw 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 bu ca teggin duggee rafetal ko. Mu teg ci ne benn dërëm rekk bu barkeel day mujj di junni, waaye nag junni boo xam ne barke nekku ca day dem ba jeex tàkk-tàkk, du des dara dara. Wal adabu teggiin xismaani ñaari xaaj la, xismun xaaj baynal mar'i boobu nekk diggante camsa wal xaalixi ak aji bind ja, wa xismun akub xaaj, wa xismun baynahoo boobu nekk na digganteem wa baynal xalaa'iqi ak diggante mbindeef yi. Fa ama allazi ndaal teggin ya nga xam ne baynahoo nekk na digganteem wa baynal xaaliqi famtisaalu amrihi mooy topp ndigalam la, wajtinaabu nahyihi ak moytu tereem ga, wa shukru naamaihi ak sant xéewalam ga, wa sabru ak muñ xalaa balaa'ihi ci ab natoom. Waxtu li fa wuuteef na fi sabri ci muñ wa shukri ak sant, ayyuhuma anakan ci ñoom ñaar afdalu moo gën. Wal jamu boole ga baynahuma seen diggante mooy anna kulla saabirin naka jëpp aji muñ shaakirun aji sant la, wa kullu shaakirin jëpp aji sant saabirun aji muñ la. Fa talaate mu jàng al aayata Inna fi dalika naka nekk na ci loolee la ayatin ay kiimtaana ci tegtal li kulli sabbaarin ñeel képp ku di ab muñaakoon shakoorin te ab santaakoon. Ay la mu ca namm sabbaarin ab muñaakoon xalaa taaxatillaahi ci topp Yàlla waxan maasiyatihi ak walis ak moyam wa fi balaa'ihi ak ci ab nattoom. Shakoorin kuy ab santaakoon bimtisaalil awaamiri ci topp ndigal ya wa husnil ijtinaabi ak rafetuk moytu ga wa bi husni sabri ak rafetuk muñ ga. Wa sabru muñ nag yataxaddaa dana jalgatee bi salaasati ahrufin ci yetti araf, xalaa mooy xalaa, waxan ak xan, wa fii ak fii. Wa sabara buñ ne sabara muñ ne xalaa kaza ci nangam mooy tamakkana dëgërlu na mbaa jekku na minhu ca moom. Buñ ne wa sabara muñ na xan gaza walis nangam mooy lam yetta wa jëh jublu wut ilayhi jëm ci moom. Wa sabara buñ ne sabara muñ na fii gaza ci nangam mooy xoxir noteef na ko fii ci moom. Mu ne sëñ bi nee na woon teggin yow mu tudd ne lu mu dugg rafetal ko, teggin day ñaari xaaj: teggin diggante jaam beeg boroomam ak teggin diggante jaam beeg moroomam mbindeefam. Mais nag teggin diggante jaam beeg boroomam mooy rek sax ci topp lam digle, bàyyi lam tere, di sant xéewalam, di muñ ab nattoom. Loolu mooy teggin diggante jaam beeg boroomam. Mu tekkee ne dañoo wute ci muñ ak sant lan moo ci gën. Mu ne waaye mënees naa boole yaar yëpp ne képp ku muñ sant nga, képp ku sant muñ nga. Moo tax ne Yàlla ci Alxuraan mu boole yaari melo yooyu ne inna fi daalika la ayatin li kulli sabbaarin shakuur. Mu daldi ne da cee jublu kuy muñ ci topp Yàlla, di muñ ba bañ koo moy, te bu ko tegee nattu mu muñ nattu boobee. Loolu mooy sabbaar ji. Mu ne shakuur ji nag mooy saxoo rafetal topp ndigal ak saxoo rafetal moytu tere, te loolu kat mënta ñàkk mu ànd ak muñ ko rafet, ndax def ndigal tey ëllëg nga bàyyi, mbaa moytu luñ tere tey ëllëg nga bàyyi, bokkut ak rafetuk sant. Kon nag rafetuk muñ mënta ñàkk ci loolu. Kon ne yaari melo yooyu sabbaar shakoor, ku doon ab muñkat dëgg-dëgg foo ko fekk day nekk ab santkat, ku nekk santkat dëgg-dëgg foo ko fekk mu di muñkat. Mu ne nag asabru muñ bu dee ci làmmiñu arab li ñuy wax jalgati, maanaam na muy jot li ko la mu jëf mooy la muñ ko dugg, dana koy defee kenn ci yetti araf yi, xalaa ak xan ak fii. Mu ne buñ nee sabara muñ ne xalaa kaza ci nangam day dellu ci topp, te loolu mooy mu ne wàkk ci kaw topp Yàlla ga, jekk ko bu baax, sax ci kaw rek topp Yàlla googee, bañ a wàcc mukk mukk mukk. Li ñu wax naa xalaa day amee maxnaam al isti'la, topp Yàlla la jaam bi war a not bakkanam sëgg ca bañ ko wàcc benn yoon. Bu ñee sabara xan nag nee na mooy muñ ba sori loola, loolu kon mi ngi dellu ci mooy ak mooy Yàlla, moom la jaam bi war a sori bañ ko jege benn yoon, bañ koo dëgmal ci genn wet. Bu ñee sabara fii nag as sabru fii muñ ci biir nangam mooy nekk ci biir loola bañ a yokki, bañ a dàcc, bañ a deltu gannaaw. Loolu nag mooy dellu ci nattu. Ab jaam bu ko Yàlla nattoo daa war a muñ nattu ba, bañ a dàcc, bañ a saalit ba ba ko Yàlla yi teggi.
Wallazi teggin ya nga xam ne baynahu nekk na digganteem wa baynal xalaa'iqi. Fal xalqu mbindeef yi salaasatu asnaafin yetti xeet lañu. Mukramun ku ñu teral, wa masturun ak ku ñu suturaal, wa man ak koo xam ne baynahuma nekk na seen diggante. Fal mukramu kañu teral yukramu def na ko teral, wal mastuur kañu suturaal yustaru def na ko suturaal. Wala si ka nga xam ne laysa bi masturin du kuñ suturaal wala mukramin te du kuñ teral, yutraku def na ko bàyyi xalaa xaalihi ca mbiram. Sëñ bi ne teggi ni jaam bi war a sàmm digganteem ak mbindeef yi mooy Yàlla daa def nit ñi ñetti xaaj: ku ñu teral ak ku ñu suturaal ak koo xam ne du ku ñu teral du ku ñu suturaal. Kañu teral lay teggin mooy teral ko, kañu suturaal lay teggin mooy suturaal ko, ka nga xam ne teraluñ ko suturaaluñ ko bàyyi ko ci na ko Yàlla def mooy teggin ya. Wa qawluhu nafaxana allahu bi ne maa li nga xam ne yuqaalu def na ko wax fi tafdilil awliyaa ci gënal wàllu yi baadihim lenn ci ñoom xalaa baadin ci lenn, hakaza niki nii la. Minhum bokk na ci ñoom Abdul Jalil, wa minhum bokk na ci ñoom Abdul Jamil, wa minhum bokk na ci ñoom Abdurrahman, wa minhum bokk na ci ñoom Abdurrahim. Fa Abdul Jalili Abdul Jalil yazxuru dana tuuti fi aynihi ci bëtam kullu shay'in mépp mbir li xalabati zuhuri tajallillaahi ngir notuk feeñu ëttuk Yàlla, maanaam feeñu Yàlla laxoo ñeel ko bi sifatil jalaali ci melaw aljalaal ak màgg fi qalbihi ci xolam. Wa Abdul Jamil laa yaraa du gis fi shay'in ci dara maa mu mën di doon illaa jamaal ndare ab taar mbaa illaa jamil ndare aji rafet bi sifatil jamaali ci melaw jamaal wa kadhalika naka noonee. Wa Abdurrahman yan fa dana jëriñ li ahli dunya ñeel waa àdduna tëran boole seen kadhalika naka noonee. Yaa ani dafa jublu li xalabati tajalli ngir notu ëttug Yàlla ga laxoo ñeel ko bi sifati xomoomi rahmati ci melaw matarek yërmande ja lil xalqi ñeel mbindeef ya aji maxina mboole seen. Wa Abdurrahimi Abdurrahim li ahlil axirati ñeel na ñooñ alaxira faqa dong kazalika naka noonee. Yaani daa jublu li zuhuri tajallil mawla ngir feeñu ëttug buur bi la ñeel ko bi sifati xusoosi rahmati ci melaw jagoog yërmande li baadil xalqi ñeel lenn ci mbindeef yi. Summa qaala wa kazalika naka noonee fil mulooki ca buur ya aljabaabirati ya di way jàgg, maanaam buur yi am doole tey tooñ. Fa minhum bokk na ci ñoom Abdul Muntaqimi jaamub Yàlla mi aji fayantoo, wa minhum bokk na ci ñoom Abdul Jabbaar wa naxwu zalik ak lu mel ni loolu. Bataraate mu jàng waxoo moom Yàlla alqaahiru mooy aji not ja fawqa ibaadihi ci kaw jaamam ña. Lu sëñ bi doon na wax ne itam wàllu yi daañu wuti ay mbir ci kaw nañu tudd, ndax kuñ ci wooye Abdu nangam teg ca turu Yàlla, turu Yàlla woowee day feeñ ci wàllu wa ci na ko Yàllay feeñoo. Kuy tudde Abdul Jalil aljalaal màggu Yàlla gi ak ragloom gi day feeñ ca moom ba moom mi tudd Abdul Jalil di xeejub Yàlla lépp day tuuti fi moom, du gis dara muy dara lu may Yàlla. Fekk na li ko Yàllay feeñoo ci melow jalaal moo ko waral, nga xam ne mën naa am nit kese yi moom jëflanteeg moom dana leen jafe ndax Jalaal ja muy amee day mel ne ku weex ku ragloo. Mu ne ku tudd Abdul Jamil, al Jamil Yàlla mi aji rafet, wali wu ko tudd melaw jamaal taar day feeñ ci moom, muy ku neex a gis, ku neex a deret, ku yomb a jëflanteel, mbir mu ne itam lu rafet rek la cay gis. Ku ca tudd Abdurahman, te Arrahman di firi Yàlla mi watale xéewal yërmaande ci àdduna, moom njariñam day daj fu yaatu yaatu ci àdduna, moom Abdurahman moomu, ndax li ko Yàlla feeñoo ci melaw arrahmatu, yërmandeem ji daj mboolem mbindeef yi. Abdurahim nag muy jaamu Yàlla mu yërëm waa alaxira, feeñu gi ko Yàlla feeñu ci melaw yërmaande jooju jagoo mbindeef yi ci alaxira day tax li ëpp ci njariñam alaxira lay feeñ. Mu ne loolu nag boo demee ci buur yi itam noonu la. Buur yi ku ci tudd Abdu teg ca nangam nangam joojee di turu Yàlla day feeñ ci jëfam. Ku tudd Abdul Muntaqim, jaamu bi Yàlla mi aji fayantoo, day nekk buur boo xam ne daal du muñal kenn dara, luñ ko def rek mu daal di fayu, sëgg rek ci fayantoo, du muñ li dara. Ba tey ku tudd Abdul Jabbaar, al Jabbaar Yàlla mi ab notaakon, buur bu tudd noonu day bari tafaar lool, di dëggaate nit ñi jàll rek, di jëfandikoo dooleem jooje xabtalu ci kaw nit ñi.